Ñu nekk di laalante foofu noonu, ñi sànni ay vase.
Ayya.
Noonu sama jëkkër juutal ma ci kii bi, comme ci canapé bi noonu. Fekk nag ñun dañoo namante ba fàtte nañ tëj buntu bi, maay des ci.
Waa.
Sama jëkkër gi ak tubéy bi la simi, tubéy bi la simi. Man tamit ma sol sama robe boo xam ne sol ma ci si man moom, xam nga dama pare une sa élément la.
Ay bandi lay kii waa.
Léegi mu ñëw rek juutal ma noonu, maa gis ci ñu nekkal ko ci. Léegi nag bunt bi yoon ne faraat sama goro bi ne laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.
Génn de pour mën la kaakaa bi.
Gaawal gaaw balaa nga fi dee ak sa nooy yu métti leer na ma nga doon daw.
Damaa woote ci biir après ba daal di fakasta ba ma génn ci ko banta duur duur bi bis yi.
Nettali moo métti.
Barki rasulillahi.
Fu ne ngay dugg, ñi ngi si suufu lal yi, dañuy dem bay dugg si suufu lal yi pour ut preuve di filmer ñaan ñuy laalante. Pour te dire dañoo mën a kaa ñëwal.
Bis yi sama jëkkër dafa demoon màggale.
Waa.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Xam nga maa sama jëkkër bu ñuy def laalante bi genre dañuy sauvage quoi.
Waaw, day métti daal, waaw, kenn du may sa morom dara te lu la waay may nga yóbbu nga dem.
Waaw, te moom na dafa bëri fantasme. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag sama jëkkër moo teel a ñëw. Après mu bàyyi sama goro bi si ginnaaw, parce que sama goro bi moo benn njabaatam ñu moo koy indi kër ga en fait, parce que man appartement laa nekk, sama jëkkër ak sama goro ak benn njabaatam. Waaw, léegi nag sama jëkkër jiitu ko ci kër gi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Après mu bàyyi ko moom ci ginnaaw. Fekk nag man maa ngi doon yàkkam sama jëkkër, parce que moom moo doon yónnee message di ma topp naan ma nama naa ak sama xel maa ngi fii, mais sama xel bi yëpp si yow la nekk ak yooyu.
Waaw.
Ah, yow daal maa ngi gis ci damaa ubbi buntu bi rek, sama jëkkër gi song ba, xam nga amul sauvage yu.
Waaw, ma chérie, boo reetaane kaa bi, ñun lan la ñuy ree, lan la ñuy ree?
Mais xool kaa bi yéen la, mais damaa tiit instant bi nii, maa ngi gis ci. Léegi nag sama jëkkër song ba, après ñu nekk di laal, xam nga salle bi dafa, c'est-à-dire que buntu bi, buntu appartement da nga koy ubbi rek, après nga daje si salle bi, après nga door dugg si néeg yi, comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag après ñu nekk di laalante foofu noonu, ñi sànni ay vase.
Ayya.
Noonu sama jëkkër juutal ma ci kii bi, comme ci canapé bi noonu. Fekk nag ñun dañoo namante ba fàtte nañ tëj buntu bi, maa gis ci.
Waa.
Sama jëkkër gi ak tubéy bi la simi, tubéy bi la simi. Man tamit ma sol sama robe boo xam ne sol ma ci si man moom, xam nga dama pare une sa élément la.
Ay bandi lay kii waa.
Léegi mu ñëw rek juutal ma noonu, maa gis ci ñu nekkal ko ci. Léegi nag bunt bi yoon ne faraat sama goro bi ne laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Subhanallah.
Maa gis ci billaahi, mu fekk ne foofu en pleine action.
Waa, léegi léegi léegi.
Waaye moom, waaye sama jëkkër dafa tiit ba mu doon rocci sax, affaire bi dafa na patax. Billaahi, te moom nag.
Daa tiit ba awra bi rees ci saa si.
Barke. Ak
Loolu kay doo ko daloon day dem luy loolu yow.
Sama jarbaat, billaahi. Ak jarbaatu sama goro bi, kooku noonu 16 ans la am, laay besti mu fekk ñu loolu en pleine action. Man de damaa ndaw dugg ci biir néeg bi, sama jëkkër di jël tubéyam di yéegal ko, mu naan ko waa yaay booy ñëw doo wax. Wala samay yaayam di ko saaga yi peeru saaga.
Billaay.
Ay, la ilaha illallah, may besti instant bi de damaa liggéey de, waaye man boobu ba léegi mënuma xool sama goro bi.
Te yéen a dëkk même kër gi?
Waaw, ñoo bokk même kër gi, te sama goro dafa baax, waaye damaa rus rus rus.
Fii kay loo baax baax moom, xam nga ne nga am ah loo baax baax sa mbaaxaay day daw de. Laa doom bi kay du ma la sabonné, dootoo ko defati. Lan waxuma la dara, waaye xale bi gis loolu rek traumatisé ngeen ko à vie. Gone 16 ans boobu, kooku xam nga ne yàq ngeen àdduna.
Billaahi billaahi, sama jëkkër nag ak a ñàkk jom. Bi ma ñëwee nag boobu nga maa.
Nee na ko looy rus? Ah, dafa war a rus nag, loolu gàcce la. Non, nañ waxante dëgg, y a des limites.
Parce que xam nga ñun kenn bëggul yow bëgg nga sa yaay fekk la yàgg sa jëkkër wala sa papa bett la ngay laalanteeg sa jëkkër. Loolu gàcce la, même bu dee sa jëkkër la, mais seen néeg nga fi ngeen toog ci salle bi, ah tamit.
Billaahi, moom nag tubaab la, dara safu ko. Man mu naan ba ce n'est rien, ce n'est rien. Te elle va comprendre. Ma ne ko ay yow, man sénégalaise laa.
Ah, moom
sama jëkkër tubaab la, my bestie.
Tubaab bu ñuul la, ma chérie. Wuy ma, dama ne.
Waaw.
Xam nga lu xew xew na ba pare fu mu ne nii. Gàcce gi moom defal nañu nit ñi rek di def ruy ko naan ko rek jàll ci leneen, amul leneen.
Ilaha illallah.
Ah, mu yéenam.
Man la maay bisi sama taat yi yëpp, man la xam nga robe bi ma sol, sama jëkkër doo ko simee rek sànni ko fële, sama tuunu ngeen may badar badar yi di rek si biir néeg. Oh non, lii métti na ma ba si kanam Yàlla.
Nee na sama tuunu ne. Da ngay imaginer action bi rek, wuy ma. Non, sama cerveau bi yàlla na dee. Maa ngi nii toog di imaginer affaire yi, maa ngi koy xool nii. Maa ngi gis Collé fi muy siggee rek ak ay fuunam rek muy bagar bagar rek moom.
Sama goro bi nag ak kurus yi, mu sànni kurus gi, mu ne laa ilaha illallah.
Laay ah, Collé moom kay da ngeen ko yéen kay seen goro ndeysaan, goro bi traumatisé ngeen ko de ak xale bi. Yéen ñaar kay toj ngeen kër gi. Laay lay la laa. Yow kay fu mu ne nii di nga mel ni ko amee problème loos de. Laa di nga sëgg ba amee torticolis, dox buy métti nga ciy jël.
Gàcce bu métti laa amee.
Ruy ko naan ko rek, amul problème.
fu ma koy Waxee.
Ah, am
nu ma koy xoolee, my bestie.
Adna mu solo, ma chérie, ba ngeen bàyyee seen néeg ngeen torox yaag sa jëkkër.
Man de saa yu ma sekk ak sama jëkkër ay dayamay saf.
Ah.
Billaay.
Goro moo nga wax, merci Mimi.
Depuis bi ma accouché ba léegi, su ma sekk ak sama jëkkër foo ko ma dem day ji. Billaay.
Attends.
Affaire bi daf ba sax mu jëg jaaxle, barki Yàlla.
Ay daye ma sax, man beneen leneen laa ko foogoon.
Billaay.
Mais fi nga teeree ak man tey, sama xel mi daf ma trahir parce que man leneen laa doon xaar. Dafa mel ni sa jëkkër nga boo seqeek moom daal, après tu es dégoûté daal nga bëgg a wax, mais Ok, da ngay saf dem yóbbu xale yi seen kër maam daal.
Déedéet, déedéet.
Waaw, foog nga dem day ji daal, waaw.
Foo ko ma dem douche, barki Yàlla day déclenché. Même su ma toogee sax awma envie dem douche, su ma sekk ak moom rek.
C'est parce que waaw, c'est parce que sa borom kër bu lay laal day appuyer ci sa rectum bi. Sa rectum bi mooy yaxu bu naanees bi.
Nee naa la doxat bi moom may besti. Doxat bi moo gën a garaaw. Doxat bi moom su ñëw du ma laaj sax autorisation, day ñëw rek génn.
Wuy sama ndey.
Fu ma taxaw day génn Day ñëw rek day génn.
rek toroxal la. Yow comme ni ko Mimi waxee, sa périnée bi moo bàyyi. Est-ce que doo dem defaraat sa périnée bi? Bu dee mënoo téye sa bopp, cela veut dire foog nga def rééducation du périnée. Yow yaa ngi extérieur. Loolu dañ la kaa war a proposer sax boo accouché ba pare, wala yéen foofu duñ leen ko kii?
En plus supplément, my bestie, bi ma ëmbee, depuis bi ma ëmbee dama amee hémorroïde. Imagine loolu.
C'est très important en effet.
Su ma defee premier round bi, dem douche, ñëw day ji, xam nga hémorroïde bi day génn.
May dara.
Xam nga hémorroïde bi day génn.
Tapote leen, dem leen 1 million.
Damay mujj sax rus ñëw sekkat ak sama jëkkër.
Sa hémorroïde bi day génn.
Waa.
Yow ba nga accouché ak léegi, ça fait combien de temps?
Ah, ça fait un an bi, sama doom am na un an.
Bon, c'est que déjà war nga mën a laalante, mais xanaa da nga teel a laalante.
Ah, mën naa wax loolu de.
Ba nga accouché, combien de temps après accouchement bi nga commencé di laal?
Ah, Dama xaar ba deret bi yëpp génn tout.
Mais est-ce que def nga rééducation du périnée?
3 mois defuma de, defuma.
Yéen foofu, parce que yow nekkoo même dëkk ka man foofu nga ne accouché noonu, yéen bu ngeen accouché duñ leen ko kii, parce que normalement dañ la ko war a wax.
Dan lay koy Defal même sama gynécologue defal na ma sax papier, waaye man maa demul, ah, man maa demul.
Lu tax demoo, ma chérie?
Ah voilà, je me dis que voilà, c'est pas important.
Ah, c'est pas nécessaire daal nga ne non, voilà, comme ni nga ko waxee, c'est pas important, bàyyil ma toog rek gérer. Ma chérie nag, gis nga loolu mooy andi lii, loolooy andi. Xoolal sa saw yi sax, parfois da ngay dem bay am ay fuite urinaire. Cela veut dire toog rek sa saw yi doo ko mën a téewati. Boo safee saw torop torop, balaa ngay egg ci douche bi saw yi commencé génn. Mooy andi lii aussi, parce que sa yaxu boo accouché, sa rectum bi day sa yaxu bu naa ne sa cër yi yu ci bëri dañuy bàyyeeku ba pare dañuy tijjeeku aussi. Loolu mooy andi yow bu ñu la defalul rééducation du périnée, mooy andi yenn saa yi nga accouché ba pare sa aana bi ne yambalang ba Yàlla xuja ba jaan. Ku góor ki foog ne da nga yaatu, ñu naan accouchement bi la, te déedéet. Yow le fait que defoo defarawaatoo pour sa cër yi delluwaat seen place, Loolu moo tax, parce que bul fàtte ne doom nga ëmb de, xarit.
Ah, loolu moom dëgg la.
Doom nga ëmb, doom nga wasin, accouchement voie basse nga def.
Waaw.
En plus, ma chérie, en plus.
Waaw.
Xale bi buy jàll day def foofu ay dégâts. Kon il faut ñu dimbale waat la pour nga delloo waat cër yépp. Mooy waral gis nga da ngay foo taxaw da ngay doxot, foo toog da ngay doxot, doo mën a contrôler.
Damay doxal même sama Damay mujj sax ruus même sama kanam rakk yi sax damay doxot day génn.
Loolu la Parce que doo ko mën a téye. Yow yaa ëmbal mindaan bi yow.
Waaw, man la, waaw.
Yow la kay, ok.
Léegi nag fi mu toll nii nag moom yëgu ko ko am.
Ah.
Ma ne moom yëgu ko, ndaw si yëgu ko.
Waaw.
Waaw, léegi nag fi mu toll nii may wax ak yow nag mooy tey jii, est-ce que tey jii man moom war naa koo wax, war naa jékki-jékki wax ko wala?
Nee na kilifa bu mag la, waa loolu de la wax. Nee na moo tax mënul présenté wu. Sama xarit.
Waaw.
Sa jabar musul naanee ndox ne yaag mindaan bi yéen a ngi tëddante ci propre këram?
Déedéet, ba léegi musu koo yëg.
Yéen fu ngeen doon tëddante? Sa kër jabar ci boppam mbaa duggu leen ci biir néegam rek?
Déedéet, man maa yor appartement boo xam ne dafa nekk Ouest Foire Dakar.
Ah, bul wax fan la, man kii yàgguma seetaan de, bul wax fan la, dañ lay gën a nànd ay man di.
Waaw.
Daa am feneen foo am appartement. Ok, yow foofu nga nekk di yóbbu sa di ko joxante rendez-vous ak moom, daalante moom foofu ba fu mu ne nii nga daal di koy ëmbal.
Waaw.
Yow léegi loo fas yéene def? Baal ma ci xale bi.
Dama bëggoon yëkkati alal ju bari rek jox ko, xam nga, bàyyi noonu. Bu fekkee ndaw si mën na maa amat ak moom jàmm, dama yëkkati alal ju bari bu dee kër ma jox ko, amul problème.
Cela veut dire borom alal nga. Boo yëkkatee loolu jox ko ko, du wàññi dara ci yow. Mais est-ce que xam nga ne loolu du wëy? Xale bi moo leen lié à vie di xale bi da ngay continuer di ko toppatoo kon, wala danga koy jox alal boobu rek, après nga ne ko na dem débrouiller wu.
Waaw, man kay xalaat rek laa bëgg nga wutal ma ko ci, moo tax ma ne xaar ma woo wala.
Lan moo tax kii mënoo ko takk ñaareel?
Waaw, comme tey jii nii boo gisee lu tax ma yëg fii, maanaam tey jii bu ndaw si, tey jii xam nga ndaw si dama yàgg ak moom, bu fekkee àndu ci loolu ba pare bëgg ak jàmm ba xam ma bañ koo takk comme man loolu mooy wax noonu, ma yëkkati alal jox ko. Bu fekkee moom nangu na loolu it ma def loolu. Te yow solution laa bëgg nga wutal ma ci diggante boobu. Waaw.
Ok, man de wax dëgg Yàlla, comme dem nga ba laal, boo demee ba laalanteeg moom, peut-être dangaa am coppateem, je sais pas.
Waaw, moom bëgg naa ko trop moom.
Waa yow monogame nga wala polygame?
Man ma waaw, man war mën a takk ñett ba ñeent, waaw.
Waa tax cela te n'est-ce pas, buñ la déggee nee nga ko nooy waxee ni, cela veut dire ko am weccet nga, ku mënal say jabar nga.
Waaw.
Supposons, parce que nekkuma sa kër.
Waaw, loolu dëgg, loolu moom am na, Yàlla sutural na.
Kon waaw, kon léegi da ngay bàyyi ba mu am doom nga takk ko ñaareel.
Waaw, léegi tey bu ndaw si bañee loolu nag, comme sama aawo bi bañee loolu nag?
Fii benn aawa bëggul ñu takkal ko ñaareel, xarit. Loolu moom man mii toog aawa laata loolu rêvé wu ma ko sax, wax dëgg Yàlla, nekkul bokkul sax sama programme.
Comme li fi jaar Comme li fi jaar noonu, doom boobu noonu mu mer daal, comme tey jii ne ma léegi mën naa laa jéggal waaye ndaw si doo ko takk, comme tey jii yow nan laa war a doxalee ci diggante boobu?
Ah, sama xarit, wax dëgg Yàlla, fu mu ne nii bu dee bëgg ngaa dégg dëgg, aawa bi moom boo ko waxee actuellement nii, je sais pas sa caractère u aawa lan la, ku tàng la wala ku sedd la?
Non, moom tànkul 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 daal, mais xam nga rek nu mu demee, def na erreur tamit, xam nga.
Ok, sa aawa ku sedd la, parce que ça dépend xam.
Ah, daa am benn cas bu ma la indi lool.
Waaw.
Man orphelin laa, sama papa gaañu na bu yàgg. Mais daf ñu fay bàyyil kër. Sama tante, sama yaay nag dafa am benn mag bu jigéen boo xam ne suñu kër la nekkoon. Mooy moom locataire la woon. Mais suñu kër la nekkoon daal.
Waaw.
Désolé, dama tax mu si live moo tax sama fit bi daa dalul.
Ii, yow.
Comme que sama yaay moom famille bi mu jógee amuñu doole noonu, te sama papa moom amoon na xaalis. Ba mu gaañee daf ñu fay bàyyil kër ak héritage. Mais magam bi dafa fu mu doon sëy, amul na fa ay njaboot nag. Après nag foofu nag dafa luye woon, dafa divorcé woon. Après mu luye, après beneen magam bu góor ne ko comme que diw fi mu nekk dafa luye te amoon doole noonu, sa kër am na espace na du fi ñëw. Mais sama yaay nag loolu jàppee ko problème daal fi ñëw nekk dëkk dëkk, ça fait presque 7 ans ci ren. Après niñ dëkkee noonu Mais moom chaque jour dana indi ay attroupement, xam nit ñu ko bon, nit ñi soxor ñooñu xam ne lu ñu am dañ la koy yéene daal. Léegi ci noonu mu jàppal sama yaay een. Sama yaay lu mu def mu ne ko du noonu, su bëggee su amee ku koy seet si kër gi sax mu woo sama nijaay naan ko sama yaay mi ngi fat ay góor yooyu noonu daal, wax yu ñaaw yooyu noonu.
Waaw.
Moom macha Allah, sama yaay dafa am wërsëg ci loolu. Léegi nag ba am beneen doom bu góor bu fi nekkoon, mais kooku moom xam naa daara bi mu nekkoon moo tax mu am benn jikko bi xale bu tëdd rek mu koy làmbatu, amul góor amul jigéen. Léegi fi mu ne nii doomam boobu noonu dañ kaa tëj ci problème mu Pape Cheikh Diallo bi.
Waaw.
Tu comprends?
La mooy problème bi exactement, ma chérie? Parce que réer naa de.
Doomam boobu nag mooy problème bi. Moom dafa nekk nit koo xam ne lu ko dal du ko wax kenn, da koy nëbb. Ba doomam boobu sax
Waa mais doomam bi bu fekkee góor jigéen la, ñun du suñu yoon en fait.
Léegi nag moom nag daf koy nëbb te xamul ne xam nañ ko.
Waaw, bu dee da koy nëbb, yow sa problème la wala moom problème am la hay?
Problème la. Léegi nag moom sama yaay wax na ko pour mu wax ñu ko ñu jël ko ay avocat, mu ne moom du loolu.
Yéen moom la doomam nekk góor jigéen ci affaire bu fi siwee, affaire góor jigéen yi si woon Sénégal, ñu jàpp doom ja tëj ko. Sa yaay ba mu demee ba yëg ko, comme yéen yéenay lijjanti vie bi, yéen moom buggul kenn yëg ko, ngeen loqati vie am, loqati fu ne ba yëg li xew, ngeen ñëw ne ko yëg nañ li xew, muy xulleeku di leen xool, ngeen ne ko bëgg nañ la jëlal avocat, mu ne leen carrément bëgguma. Ah.
Dañ kaa bëgg dimbali rek. Moom nag moom waxuñu ko de, sama beneen mag la ko wax. Léegi nag kooku moo ko wax sama yaay. Moom dafa ne woon doom bi jàppuñu ko ndax loolu ay affaire sàcc lañ ko jàppee.
Yéen par force da ngeen koo bëgg a dimbale daal, jëlal ko avocat.
Ah, moom mi ngi jooy guddeeg bëccëg, bëgg nañ kaa jàppale, mu ne du si dal.
Sénégal nag mujj naa metti de. Wala lii décret bu bees bu ñu génnee la, ku def loi bi. Sénégal daal nit ki bu buggul nga jàppale ko, par force danga koy jàppale daal. Lii moo xew Sénégal. Ah, kon yees yàqu nañ, torox nañ à vie. Ah, man sama doom maara day subhanallah, ñu nga ko nokk ca kaso ba ndax góor jigéen la. Waaye yow man ma nëbb leen ko ba xamu leen ko woon. Léegi ngeen lijjanti sama vie ba xam ne sama doom ma ngay souffrir ca kaso ba. Man ma toog di jooy loolu, dugaluma ci yaay, dugaluma ci papa, dugaluma ci qui que ce soit. Nga ñëw ne ma bés ci bëgg naa la jëlal avocat, ma ne la bugguma. Ay waay gore, bugguma, bugguma la, bugguma. Nga ne par force ba andi ma ci réseaux sociaux yi ne de wax. Léegi yow loo bëgg ñu def ci lii comme moom bëggul? Loolu laa bëgg a xam.
Ah, puisque comme que sama yaay dafa demoon naa am lu ma ci xalaat, ma ne xaaral ma wala ba xam na ñu bàyyi ko noonu wala ñu dimbali ko.
Li ma ci xalaat mooy ngeen Kooku sa lanu yaay la nga ne?
Dañ kaa jàppee.
Kooku sa lanu yaay la?
Sama sœuru yaay la, sama grand sœuru yaay la.
Ñoo bokk ndey ak baay mook sa yaay?
Waaw.
Waaw, kon comprendre naa ne nu ñu koy waxatee, sa yaay deret a ko yëngal. Waaye gis nga ma chérie, ndimbal da cay fekk loxol borom. Kii moo taxaw carrément nee na sa yaay, gis nga yenn yi nag day niroog dara sax, daa mel ni nit ki ne la am lekk a ngi nii wala ne la am xaalis a ngi nii.
Des fois Yàlla may la soxna soo xamante ne nii day doon kattan ci yow, day doon doole ci yow.
Day doon sa seytaane.
Voilà, day doon sa seytaane, day doon koo xamante ni tout le temps yow foo mën di nekk da ngay am doole, maanaam da ngay am kattan daal, kattan ci bépp côté nag, muy sa place liggéeyukaay, doo xalaat dara daal.
Ok.
Moom Yàlla def man fii laa nekk, des fois ma dem ñibbi dund ak moom, dund ak moom ba sama vacances yi ma ñibbi si. Xam naa nag yooyu may dund ak moom, mu toog ak benn xaritam wax ko ko.
Waaw.
Mais man naka jekk dama ko doon wax ne ko lii kii nii du genre du xarit. Ba mu benn moment ma toog fii, parce que moom moo ma joxoon numéro xaritam, may déggante xaritam comme ça nii, donc ñun ñëpp benn lañ rek. Après biñ defee noonu, xaritam boobu nag dem ba xam naa ne li ko sama jabar di wax moom moo ko engagé. Bi mu ko engagé, mu commencé bind ma, man répondre wu ma ko ci bind ba vocal, répondre ma ko ci vocal, parce que damay xam ne yii nii yëpp après moom bu fekkee ne daa am kàmb bu may gasal.
Waaw.
Mun naa cee surux.
C'est ça.
Ma daal di jël lépp ma dajale.
Daal di toogaat, xam naa ne yàgg yàgg moom li mu bëgg a da ko wax par vocal wala ou mu firndeel ko mu leer. Ma jékki-jékki ba benn jour mu envoyé ma ay taatam.
Waaw xay.
Léegi ma jël loolu, fekkoon sama jabar génnoon, ma jël loolu, ma daal di koy ma sama jabar dafa ñëw sama tàkk ci kawam, yuuxu ko, dal ci kawam, ne ko nag tey moom man wala diw rek.
Attends, sa jabar fii nga may wooye la nekk wala mu ngi Sénégal?
Non, mu ngi actuellement mu ngi Sénégal.
Yow boobu Sénégal nga nekkoon ba loolu yëpp di xew?
Non, boobu maa ngi fii.
D'accord.
Léegi bi ñu defee noonu, ma sama jabar jóge fa mu ñëw nekkoon, ma daal di tàkk ci kawam, yuuxu ko, nekk ko nag tey moom ki nga naan sa xarit la moom wala man rek, parce que nag man yu xaje yi yu bon yi man du ma ko dund. Tey góor am na fu muy toll, bul ne man ni ma mel moo tax ku ma gis bëgg ma, da ngay sóoraale ne après am na foo toll ba 40 ans, ci kenn rek nga mën a yem di ko satisfaire, wala ci kenn rek nga mën a yem yow moom dootu pour moom sa jabar day xam ne yow donc day jàpp ne yow dong ngay góor. Mais boo jàppee sa àdduna yëpp nga bastardé ko yow, après yow daanaka nag fooy mujj 40 ans, 60 ans, boo fa duggee rek da ngay commencé tële.
Dëgg la.
Ok, léegi nag bu mu defee noonu, ma jël lépp ma envoyé ko, ma ne ko non, dañoo xuloo sama ak moom, ma ne ko diw wala man rek, boo ci tànn rek baax na. Après maa ak moom noonu ñu jàppante, jàppante, jàppante.
Mais est-ce que, baal ma, est-ce que boobu wax nga ko li la copine bi envoyé wala waxoo ko?
Non, waxaguma ma ko, mais damaa bëggoon rek moom mu firnde ne ma moom dina bàyyi kee, mais après ma xam ne kii ñoom ñaar moom jàpp na ne kee xaritam la, mais kii du xaritam, da koy dem mu yàgg yàgg yàgg, su ma nooyee bopp day dem mu jëkkëram.
Ok.
Ma daal di def noonu, daal di koy envoyé affaire yi, ne ko lii moo tax ma wax la lii. Teel nga xool. Après foofu moom mu parti ne ma lii lan la, ma ne ko xoolal kan la ak naka la ak nan la, lii moo tax ma lay wax. Foofu nag moom xam nga mu dal, nit ku dal la nag, mu dal. Daal di may wax ne ma nu mu demee ni, ma expliqué ko lépp, mu woo xarit bi, xarit bi ne ko lii du man nangam, nga xam nga rek jigéen ñi buñ ci luñ bëgg a miin.
Waaw.
May wax ne tey góor ñëpp suñu defoon ni man, maanaam damay wax ne duma, dañuy wax ne jigéen ku mu rëbbu doo du rëbbu sooy.
Du rëbb sooy, waaw.
Man c'est faux, man dama ko dàq. Xam nga lu tax? Loo bañ sa jabar def ko, bul nangu yow, bul ko nangoo di def. Man loolu laay dund.
Dafa leer.
Sama kaaw goro laa fi indi woon ak sama jëkkër.
Sa goro nga ñëw teg ci table bi, ok, ragaluñu loolu, na neex.
Waaw, sama goro daal maay bisti. Avant ñu waa takk nag, bon, moom moo si doon dox di wax naan dañ ma takk, dañ ma takk.
Waaw.
Léegi boobu samay waajur dañoo bañoon affaire waasu. Léegi ñu def fexe ba takk ma. Léegi ba ñu ma takkee, man ak sama jëkkër, avant ñu sëy def nañ 4 ans de relation. Léegi mu sëy ak man, mu wàccee ma si appartement. Fekk këram laa njëkk a wàcc, kër yaayam, après mu yóbbu ma ci appartement. Ma nekk fa ba ak sama jëkkër, ñu nekk si jàmm, nekk fa un an presque, muy liggéey, may liggéey. Fekk avant mu ma takk dama doon liggéey. Mu ne ma su ma la takkee duma doo bàyyi sa liggéey, comprendre nga? May liggéey, may liggéey. Léegi yaayam dem ba kii rakk sama jëkkër bu jigéen dem sëy, mu ne amul ku ko wéetale, naa ñëw sa kër gi, comme këram dafa wéet.
Waaw.
Léegi ma ne sama jëkkër amul problème, nañ dem foofu comme yaatu na yooyu noonu. Man sama jëkkër yu dem.
Waaw.
Ma goro daal gis ma may dem di liggéey, ma wut jànk tegal ko. Ma ne comme ça na jànk bi di def lépp. Léegi man su ma wàccee comme 19 heures laay wàcc, man naa toggal reer sama jëkkër ak sama goro ñu reer. Léegi benn dimanche rek liggéey jiw ma. May dem marché, mu dem jël peñe bi dem marché, dem dugg, dem def lépp.
Waaw.
Ma bàyyi ko ci biir. Benn dimanche boobu ma togg ba ne garaawul, naa bàyyi ba Ma ne ko meer la, naa ko neexal, amul problème.
Live privé bi suba la.
Léegi waxuma ko sama jëkkër, ma noppiwaale ko. Beneen dimanche bi ñëwaat, par la même chose. Ma ne lii nag moom du ma ko bàyyi mu sedd. Léegi ma ne comme que moom moo dem marché, na dugg ci waañ bi toggal boppam. May jaay nag niiral may besti. Ma toog ci salle bi nag, jàpp sama jëkkër di ko kii war a raxasal tànk yeeg yooyu. Sama jëkkër ne ma waaye yow xanaa toggoo? Ma ne ko pourquoi may togg? Du sa yaay moo dem marché, na dugg ci waañ bi togg.
Waaw.
Ma ne ma luy loolu? Ma ne ko ah, sa yaay de moo jël peñe bi dem marché tey dépense bi. Du na ko joxe dépense de, mooy dem marché. Man nag du ma toog sama goro di dem marché dama indil, dama toggal, di kii di dem marché dama indil ay ndugg, mu ne moom naa togg, loolu du ma ko def. Comme que man naa jéeg, dama bàyyi ma dem marché duggal ni ma sama bopp lu ma neex. Su waxee, su bëggee sama wax lan la bëgg ma toggal ko, ma duggal ko, indil ko togg. Mais comme que dem na bay dem marché, na toggal boppam. Léegi nag sama jëkkër ne ma lu tax may def loolu. Mu dem ci yaayam, yaayam ne man barke dem damaa ñëw xaw ma muy wax ak man, ma koy ciipatu naan ko sa kanam gu xëm koog di mel ne taatu cin. Ma ne ko man mii yaayam bis ma ko wax loolu.
Mu ne yaayam moo ko boole ne yow yaa ko ne kanamam gi ne taatu cin.
Waa, xam nga kanam gi dafa xëm, dafa xeesaloon, kanam gi léegi cere. Léegi nag xam naa ne benn jour dama ko doon jëw maa jànk bi, xam naa loolu la dégg. Dama ne mère bi dafa soof.
Mère bi daa am carrière xeesal waa.
Voilà, ma ne kanam gi ma ne taatu cin. Xam naa nag xaw ma da koo dégg, xaw ma nu fa demee. Léegi moo ko jëkkër ji mu ne man maa ko wax loolu face à face. Ma ne ko léegi na génne fu ma ko waxee, na génne preuve yi ma ko waxee. Ma ne jànk bi bis bu ko waxee sama jëkkër mooy yow dama lay baax, dama lay dàq à vie, dootoo ñëwati si kër gi, dama lay yóbbuwaat ba seen dëkk bàyyi la fa. Jànk bi dama marqué duma ko wax ñu
Dafa jëloon benn prêt bancaire.
Waaw.
Bu tolloog 300 000.
Waaw.
Léegi ba jëndoon ay bagage nag di jaay. Et xam nga jaayum Sénégal, li ñu lay leb moo ëpp lu ñuy jënd.
Waaw.
Léegi nag duñ ma leb bagage yi daal. Léegi daal fayuñu ma. Léegi banque bi dafa mujj topp parce que chaque weer dama doon war a verser 47 000. Yenn saa yi dama kii xaalis bi ba mu jeex te chaque jour banque bi rek may woo. Fu damay menace sama mbokk bu ñu xamul ne numéro ba ma dugaloon ba ma koy jël dañ may woo sax di ma menacé. Instant yi man jaaxle lool, xaw ma lan laa war a def. Lekk dama ko mën, su ma tëddee guddi sax mënoo de mënuma nelaw parce que aw ma habitude bi.
Ok ma chérie.
Bëggoon ko ma si jàppale rek te Yàlla tax.
Jàppale pour xaalis bi nga koy joxe noonu.
Pour ba mu defay banque bi rek, ba banque bi mooy sama problème.
Kañ nga ma commencé seetaan ma chérie? Sama live doo ko raté.
Non, non, duma ko raté. Démb temps yëpp maa insisté di la woo sax.
Man de dama leen damay suturloo nii rek, mais nu dama koo amel bor. Nu mii. Amal naa ko 5 millions yoo xam ne war naa ko ko jox. Man mi commerce laa woote woon, gisoo ma temps yële passé may jaay jaay lu fii nii.
Non, non, man damay seetaan mais mosuma gis nga jaay nag, waaye bés mosuma ko gis. Chaque jour ba seetaan.
Gisoo Ma chérie, gisoo woon ma doon fi jaay ay box. Def ko Vinted waa, ay box.
Ay box. Peut-être dafa fekk aw ma connexion.
Loolu la woon xam naa, mais loolu laa fi bëgg lancé woon di ko jaay. Far nag ma daanu, affaire yi marché wul.
D'accord, c'est
Nu fu mu ne nii. Lii de ma teree dem Sénégal, maa ngi mel ni ku nekk prison. Ki rasulilaay, ki rasulilaay laa wax nag, ki rasulilaay ma chérie. Nu de porté na ma plainte bu yeboon na ko Sénégal yëpp yëpp. Moo tax dew ma Sénégal ba léegi de.
Non, sa nit la doon def lool.
Nu yow la 5 millions ngay am foofu ma chérie, mu ngi nii di bind, gis nga. Nee na ma fay ko gaaw, billaay yow mu ñëw. Loolu de tax mënuma mënatuma ket fu mu ne nii. Gis nga ko woote balaa ngay naan ket bay daaneel sax ma wàccee la. Bu yeboon na ma àdduna bi yëpp càpp di ma wane dama amee bor. Man nii sama bopp damay suturool nii rek, mais yoruma lu suukar café tuunu neen laay doxantoo fii France fii.
D'accord, amul problème.
Yal na la Yàlla saafaraal sa kii bi de.
Amiin, amiin.
Waaw kay, courage. Nga xamul nooy demee leb leb tax yow xam nga ne xel ne munoo fay. Man dama joomi ci jigéen ñi. Demal nga fay xaalis jàmbur bi, ku ne na fay boram. Man sama 5 millions yi foog ma fay ko, sinon directement au ñuf nañ ma nokk ci kaso bi ci boru jàmbur. Pour lan la? Maa ngi nii, maa gën a soxla ket ñëpp. Wàccal, allo.
Ziyaar naa la yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.